Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatil iman, maalil ulama asaaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokk te di ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 90.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi leen di ndokkee leen ñëpp ci shahru Ramadan al mubarak wi nu bàyyi ko, muy weeru màgg, di weeru ngëneel, di weeru jaamu Yàlla, doon weeru julli ak saraxeek li atikaaf ak toroxloog naafila ak laylatul qadr. Yàlla nu Yàlla nangul lépp lu mu ci digee ak lépp lu ci nit jëf ak lu mu ci jéem, Yàlla nu ko Yàlla nangul. Xam ngeen ni bu weer teroo rek dañu daal di ñëw ak yéen ci bis bu Yàlla sàkk rek ci waxtaani koor ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu koor gi jeexee nag, dañ daal di dellusiwaat ak yéen incha Allah ci ni ñu ko doon demee ajjuma ju jot 14 heures 15 heures, ñu ñëw ak yéen ci histoire des prophètes alayhi salaatu wasalaam. Bi ñuy tàqalikoo ak yéen nag, ñu ngi woon ak yéen ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Daawuda mi nga xam ni Yàllaa ko def mu doon juge, di àttekat ci kaw suuf. Foofee nag lañu fas yéene teggi sunu baaraam, wéyal liñ doon wéyi incha Allah ba histoire Daawuda jeex, ñu wéy ak yéen ci yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Noonu rek lañ ko fas yéene wéy. Kon nag ñu ñaanal ñëpp, ziar ñëpp, baal ñëpp àq. Mbokk yi, kon ñu ñëw ak yéen nag fi nga xamante ne foofu la ñu yamoon ak yéen. Toppoon ngeen ñu sunu diggante yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, ba nga xamee ni waa banu Israil Yàlla nattu na leen ni leen bu leen liggéey bisu samedi, bu leen napp bisu samedi. Xissa boobu nag, ba ñu dëgëre bopp lànk la leen ca Yàlla nara faye. Tey foofu la ñu toll ngir waxtaanawaat ko, muy xissatu asxaabu sabti. Ñooñu Alquran moonu nettali. Sunu Borom nee na: wasalhum an alqaryati allati kaanat xaadirat albaxri is yacduuna fi sabti is taatihim xaytaanuhum yowma sabtihim surraan wa yowma laa yusbituun laa taatihim kazalika nabluhum bima kaanu yafsuquun. Sadaqa al azim. Abdullah ibn Abbas jël na, sunu Borom dafa wax ni laajal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi may wàcce alquran ci yow, waa dëkk ba ñu dëkkoon ca boori tefes ga, ba ñuy liggéey ak di jalgati bisu samedi, moo leen woon bu leen ci liggéey, dee leen ma ci jaamu, dee leen ma ci tudd, di zikkar, di wax samay jaloore te di ma bàkk, te bàyyi leneen li ci des, bu leen liggéey, bu leen def dara. Ba ñu lànkee, na ma mujjee ñoom ak fa ma leen nag na ma leen def. Abdullah ibn Abbas nee na, moom moo nettali, nee na: inna qawman min bani Israil sakanu qariyatan ala shaatii albahri bayna Misri wa Madyan, xarama la alayhim sayd alxaytaan wa saair al amal yowma sabti. Nee na xeet woowu, yonent Yàlla Daawuda dafa ñëw ci ñoom ni leen nag yéen a ngi dëkk ci taatu tefes gi, jën yi bari na, koom-koom mi bari na, waaye sama borom mi ma yónnee nee na bu leen nappati bisub samedi. Samedi daal li mu ci bëgg mooy ngeen di ko jaamu, di ko zikkaral, di ko bàkk. Yeneen bis yi des yépp nag mën ngeen cee liggéey, waaye bu leen liggéey te nekkul loo xamante ni moom la sunu borom bëgg. Xam nga sunu borom booba ndekete waxu leen dara ci lu jëm ci napp gi, jublu ci dara. Daf leen bëggoon a seetlu ak xool ba xam afa xasibtum an taqulu amanna wa hum la yuftanuun.
Yàlla nee na da ngeen foog ne da ngeen di wax ne gëm naa, gëm naa, te duñu leen nattu. Kon jullit ndeke am na loo xam ne alalam la. Seyd Cheikh Ahmed Tidiane, xalifa général de Tidiane, hafizahullah wa raahu, dafa daan wax ni nattu alali jullit la, tuuma alali gor la. Nattu alali jullit la, tuuma alali gor la. Ñu ne sëñ Babacar Sy daawoon wax ni man day waaru naa ci seen jamono bi, jamono boo xamante ne gor yi nangootuñu tuuma, jullit yi nangootuñu nattu. Moom naka lay neexee, ndax loolu moom àdduna ñoo ànd. Waaye nag loolu bu doon ci ji jamono dañuy wax ni ah, askan wi am nañ ca part de responsabilité, ndax dootuñu déglu sëriñ si, dootuñu déglu imaam yi, dootuñu déglu ustaas bi waaraate, baraw ñu néewaleen di déglu tëñëx tëñëx joo xamante ni doo déglu benn waaraate. Moo tax it ñu bari xamatuñu fu ñuy teg seen tànk. Moo tax bi neen daaw de ne bu leen nappati bisu samedi, dee leen ci jaamu Yàlla di ko ci bàkk. Seen borom tere na leen bisu samedi bi, nee ngeen jaamu ko. Dañu ko ni moo yow Daawuda nag, yow yaa ngi bëgg a pël, yow samedi ak dimanche ak ajuma yëpp ay am bis bis dong la. Waaw, wax ñu leneen. Daawuda ne leen bu leen napp bisu samedi, samedi sunu borom moo ko moom, jox leen ko seen borom. Am na ñoo xam ni dimanche lañu moom, muy sunu mbokk yi chrétiens yi. Am na ñoo xam ne itam ajjuma lañu moom, muy sunu mbokki jullit yi. Am na ñoo xamante ne samedi lañu moom, muy mbokki juif yi. Te loolu c'est très important, mbokk yi. Gis nga, su fekkoonte ni bis yooyu Yàlla tànn jox ko ahlul kitaab ak ñun ñii di waa diine islaam, ku ne nanga ko respecté di ko jaamu, du tax Yàlla buy taw du taw, du teetam du joxe xéewal. Mais soo ne Yàlla danga koo gëm, Yàlla dana la nattu ba xam gëm gi dëgg la am ndéet. Ñoom nag lii moo leen daloon. Ñun nag waa Sénégal, jullit Sénégal, ñun ajjuma dafa di suñu bis. Ci la ñuy julli juma, ci la ñuy xadara juma, ci la ñuy kuréel, ci la ñuy jàngi xasida, ci la ñuy yor suñuy kurus di tudd Yàlla. Ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ajjuma mooy sangu bis yi, sangu bis yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jant musul fenk ci benn bis bu gën ajjuma. Benn ajjuma am na waxtu woo xamante ni sunu borom du ci delloo ñaan, da ciy nangu ñaan. Ñaar, ajjuma la Yàlla bind sunu maam aadama. Ñett, ajjuma la Yàlla dugal sunu maam aadama ajjana. Ajjuma la Yàlla génne maam aadama ajjana. Bu àdduna bi dee tukki, bisu ajjuma lay doon ca tàkkusaan. Yooyu yëpp waroon mën a tax ñu fonk ajjuma ji te di ko teral te di ci ñaan sunu borom ak a toroxlu. Ndax kat boo ne bis yëpp a yam, mën naa la jox exemple ni la ndax këyit yëpp ñoo yam. Am na këyit yoo xamante ni dañ ko valoriser, def ci loo xamante ni ak i numéro ki marque, foo ko ŋàbb am barke, am daraja, ñoo wekk la, jox la cër, loo sox loo joxo ñu daggal la ko, loo laaj ñu defal la ko. Waaye am na këyit woo xam ne boo ko ŋàbboon, soo ko liiree rek daal di koy boo xam sànni ci poubelle bi. Noonu la mel nag, yi fi Yàlla yépp noonu la mel. Ma ngoog, moo tax Yàlla mujj na nattu leen ci bisub samedi bi, ñi mu leen tere, maanaam bis bi mu leen tere di samedi ji, ci la géej gi di fees dell ki jën, géej gi fees dell. Ah, jën yoo xamante ni ay ngot, ay jarañ ak i kucc yoo xamante ni jën yu maaga maaga maag lay doon, fees ci tefes gi bay tuuru ngoog. Waaye yeneen bis yi nga xamante ni mooy ajjuma ak alxames ak ay dimanche, bis yi ci des géej gi daal day kaaye, du am dara, du am dara. Ndekete booba sunu borom moom nar na leen a nattu ngoog. Mun leen nag bu kenn laal jën bisu samedi, bu kenn laal mbaal bisu samedi, di xool ba xam seen ngëm fan la toll ngoog.
Moo tax sunu borom dafa am masiya, mbokk yi. Natt bi yàgg lool, waaye lu natt bi na yàgg-yàgg def jën yi dafa mel dañ koo xam. Bu samdee daal doo gis wenn jën, yëpp ay dem seen yoon. Ba ajuma nag moom, macha Allah, dëkk bi nag di waaj a tas. Ma ngoog, mujj nañu doon ñetti kuréel: sinfun amsaka wa naxa, wa sinfun amsaka walam yanxa, wa sinfun intihaabul xorri. Am nañu mujj ni ah, ñun daal ñoo lànk, dañuy napp ba mu neex ñu. Daawuda mi du nitu dara, ndax moom daal ay mbiram kenn xamul lu mu doon. Di tere jën, yow bis bi nga tere ci la jën yi fees, bis yi nga terewul dara du ñëw. Daawuda nañu wax leneen, Daawuda moom dañu bëgg ay tere trop, seen façon yi dañu ko war a bàyyi. Daal di ber seen kuréel ñoom. Am ñi ni ñun de duñu napp, duñu napp samedi mu ngoog, waaye nag bu aljuma ñu gas ay pax def ko ci tefes gi, lal seeni mbaal. Bu samedi nga xam ci la jën yi gën a bari, bu géej gi tuuroo, mbaal mi mën a kale yenn jën yi. Bu ko defee bu dimanche ñu ñëw suba teel, ñoom ñëpp xëy jàpp jën yi nga xamante ni ñoom la mbaal mi téye woon keroo àjjuma. Ndax àjjuma lañ ne, àjjuma moom daañ ci napp, waaye samedi lañ doon napp, te samedi la jën yi bari, ñu ñëw foofu nag di kale ay jën. Xam nga affaire yi affaire tappale la. Mu ngoog, sunu boroom subhaanahu wa taala ni cel di leen seetaan rek. Bii kuréel ñoom itam ni ah, ñun de duñu napp, waaye nag duñu toxu. Am ñoo xam ne ñoom dañu ni ah, ñun daal comme Yàlla tere nañu napp, ñun duñu napp, sunu doom du napp, sunuy mbokk duñu napp. Am ni ñun de waxuñu ne sax duñu napp, waaye nag comme kii yéen a yàlla la, ñun daal kon dañuy toxu, toxu fii yëpp, ndax nitu yàlla lu mu wax dëgg la, lu muy bëgg wax dëgg la. Kon nag ñun daal dañuy dem feneen. Waaye nag ñoom ñi nga xamante ni dañu bañoon a napp ndax wee waxu yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, ndeysaan mujj nañu pauvre, yoruñu dara, yoratuñu dara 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 dara, mënatuñu am jën, xanaa par benn jën wala ñaari jën, mu métti ci seen côté. Waaw, yenn saa yi sax duñu am sax jën, duñu am dara, mu metti lool. Mu ñu mujj aj seen mbaal ya, ndeysaan. Ah, ñee nag di leen kokkali naan leen yéen daal laay Daawuda dof na, dina leen dofaan rek, kii nga xam ne xamul ci mbaal dara, xamul ci géej dara, ñëw di leen jox ay directive ngeen yéen da yéen xamu leen seen bopp. Ñoom leen waa baax na, comme moo yonent bi yàlla daal la mu wax, ñun mënuñu may jëfee la mënu wax. Na ngoog ngoog. Ah, gaa yi commencé am xaalis riche, ndax ñoom bu samedi dañuy profité di jaay, jàpp ci jën yi di jaay, xaalis bi dàq tàkkusaane, jigéen ñi ngàbb seeni bool, tefes gi xumb lool. Waaye ñeneen ñi ndeysaan ñu tam bekkoor lool, yoruñu dara, waaye nag ñu ni cel rek ngoog. Léegi nag comme ni mu amee léegi dafay am, xam nga léeg-léeg yàlla tere mbir, mbir moomu ñu tere, bul defee ni yàlla daf la bañ wala dafa bañ nga riche, waaye am na lu làqu ca tere ga, soo ko bàyyee mën a mucc, mu am lu mu la fanqal. Am na koom-koom yoo xamante nii su jaarul fa mu war a jaar, ëllëg mën na soppaliku ordonnance, wala mu soppaliku loo xamante ni du la gënal. Ndax gis nga ba tàyyi boroom alal joo xam ni alal ja mujj lu may di ko fajoo, wala nga gis boroom alal joo xamante ni alal ja mujj lu may di ko jële ay avocat ñu di ko ci plaidel, te saa wu ñu ñëwee ñu renvoyé dossier ba mu yàgg ba bëgg a dee. Loolu ñaare li koy faral di indi lekk loo moomul ak denc loo warta denc ak waabale loo xamante nii yaa ñépp a ko bokk. Bu la dalul fii rek dal la fee. Moo tax Ñun ñëpp ñoo war a seetaat sunu bopp yenn amin yi. Nit ñi léegi dañu xër ci wutin woo xamante ne nii dajale. Man dama xamul milliard fan la ko nit jëmee laa xamul. Ndax dañu wax ni milliard bu fekkente ni da nga limiter say dépense bay dunde bis bu nekk 50 000 francs, mën ngaa dund 50 ans yoo xam ne nii doo génn sa kër, doo dem fenn, te bis bu ne nga dépensé 50 000 francs nga yor ci milliard. Waaw, nit ku ci yor juróom, ñu ni déet, waaye am ko ci yor 40, ñii di ci yor ay téeméeri milliard, te àttana romb nit ñi ñu dëkk ci néegi baraag, àttana romb nit ñi ñu nekk ci lëndëm, àttana romb nit ñi ñu nekk ci hôpital yi, amuñu sax 6000 francs yu ñu jëndee garab. Am ñoo xamante ni amuñu lu ñu leen entré, am ñoo dañu tëdd ci biti, am na ñoo xamante ni bañ leen yóbbee hôpital la fa seen njaboot gëj a dem ndax ñàkk lu nu yóbbu. Am ñooy romb ñu tëdd ci mbedd mi, am ay jaboot yooy romb ñu xëy di yelwaani. Yow nga denc ci banque bi lu mat 5 million, 5 milliard wala 10 milliard wala 40 milliard, ba ci am ay téeméer yoo xamante ni waxuma la yow, waaye sa sët, sa sëtaatat, sa juróom ñaareel bi sët mën nañ cee dund te duñu dem ci keneen, duñu wuti leneen. Yaa xayti mu laan, loolu ëpp na. Moo tax denc gii ñuy denc nër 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 nër, doo noppalu 24 sur 24. Loo am wiire ci banque bi, loo am denc ci banque bi, doo génnee asaka, doo ci maye, doo ci sarxe, doo ci def fii sabilillah, doo ci coobarewu. Lépp nga bëgg koo denc, bëgg lekk lépp, Yàlla da ko dul defal kenn. Benn nga dem ba retraité, Yàlla nattoo la feebar boo xam ne bii wóor na ni bala ngaa dee lépp daa ko jëndee ordonnance te du tee nga dee. Ndax bis bu Yàlla sàkk ñu indi la hôpital, nga làmb loo xamante ngeen xamul nu mu toll. Loolu lu koy waral mooy àq yi nga denc te ñi ci amoon wàll dee nañu wala sànku ji nañu, te nga téye alal jooju defe ni sax alal la. Yàlla commencé jëflanteeg yow fii te demagoo fenn. Mbokk yi, noonu bàyyi xel sunu bopp. Soo gisee Yàlla wax ci Alquran ni faqsusil qasasa laallahum yatafakkarun, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nettalil fee yi, nettalil jaar-jaar yonent yi, qisasul anbiya, minhum man qasasna wa minhum man lam naqsushum mink. Am na ñoo xamante ni nettali naa seen mbir, am na ñu ma la nettaliwul seen mbir. Kon nettalil ñi ma la nettali seen mbir, laallahum yatafakkarun, ndax ñu mën a science, mën a xalaat. Loolu dafa am solo. Waaye yow lépp nga bëgg koo lekk, lépp nga bëgg koo waabale, lépp nga bëgg koo aakimoo. Yàlla man Yàlla dafa doy waar de. Moo tax yéen ñi toll ci liggéey te seen salaire tollu nenn ni, ñi ci xaj dee leen leen ci xajal. Àdduna kenn mënu koo dajal, àdduna kenn mënu koo daw ba mu jeex, àdduna kenn mënul daw ba peeg lépp, mënta nekk. Kenn ku ci nekk la nga tollool def ko, la nga tollool nga bàyyee ñi ko tollool nga di ko def. Yonent Yàlla Daawuda mii day exemple bu rëy la ci loolu yi mën a doon wax léegi. Gaañe nag ñoom ñu mujj di kookali gaañi, waaw, di jënd seeni oto, tabax seeni kër, ndax géej gi moom ni mu la mën a mayee noonu, ni mu la mën a xañee noonu la la mayee, noonu la la mën a mayee. Moo tax nattu Yàlla ak tereb Yàlla, nit ku baax da ko war a bàyyi xel. Nañu bàyyi xel bu baax tereb Yàlla ak nattub Yàlla. Xam ngeen ni wutin wu gaaw teg ca riba mën na gaaw lool, waaye itam mën na nekk lu lay lor. Bu sànkowul, yàquwul, mën na feeñ ci sa yaram. Moo tax yenn xeeti wutin yi ak yenn système yi, yenn tëralin yi, bu raxee riba rek na nga def ndànk. Soo dencee sa xaalis 12 weer, laajal boroom xam-xam nga génne ca asaka, ñaan Yàlla mu barkeelal la ko. Mën ngaa liggéey ba liggéey bi jeex, Nga toogaat fi lu yàgg te yenn nattu yeeg yenn fitna yi Yàlla mën na la caa musal. Waaw waaw, ma ngoog. Beneen bi ci des mooy muñ gi nga xamante ni moom la waa banu Israël muñoon, maanaam ñenn ñi, benn groupe bi ni dootuñu napp ñoom, am ña toxu, ñooñu ñoo nekk ci dëgg. Ndax soo nekkee ci aw xeet nga tere leen ñu lànk, mu wóoral li Yàlla da koo tere, soo mënee toxu toxul, wala boog nga sori leen ba seen xet bañante laa xeeñ. Loolu lu am solo la ci dundu doomu aadama. Moo tax wutin wu bari, man wutin wu ñaaw ak amin wu bari, amin wu barkeel a ko gën, amin wu barkeel moo ko gën. Léeg-léeg nga gis xale yi ndeysaan ci mbedd mi, ñi nekk ay marchand ambulant, gàddu seeni saak, gis koo xamante ni ndeysaan ma nga ŋàbb lu diis, lépp mu def ko ab tablette, mu wékk ci ay lonet, ay verre di ko jaay, mu ay lonet ci naaju tàng bi, nga seen ko ñaq yi mu naan jollu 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 jëm ak moom, ndax bañ ngay demba rek ak bañ ko ak bañ ko ni wuub sàccoo yi. Nga gis koo xamante ne ma nga yenu ay matelas, ay matelas yu bare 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 la tegale ca kaw, ndeysaan di wër ak moom, xamu fu mu jëm, di xaar rek ko ne hey borom matelas. Léeg-léeg muy yendoo wër ba ngoon jot du gis ko ne ñaata, bu xëyee mu nekkaat ca bañ ngay demb. Gis nga léeg-léeg gis koo xamante ne ay socc rek la yor ak singom wala ay piti cola di wër ak moom, di loyang loyang ak moom. Gis nga wutin woowu, gis ngeen ni mu xawee ñàkk solo boog, wala boog ni mu xawee ñàkke bénéfice, ndax ñetti doomi gura, ñetti soccu ak yi nga tekk sa layu, bu naaju tàngee nga wis ci tuuti ndox pour guro bi bañ a lax, yaa ngi tàggatu, waaye bari le barkeelee ko gën. Daawuda bokk yi nga xamante ne ñoom dañu woon duñu napp, ñoom ñu nga jàpp seen njàmbur. Xam nga dégg ndigal, maanaam gëm dëgg, maanaam weddi lu sax, weddi lu saxu la ko gën a metti. Par exemple, xaw ma ndax exemple bi dégg ngeen comme déet, maanaam weddi lu sax, ngay génn fii ñun la ah foo jëm, nga ni man de maa ngi jëm Pikine, ñun la ah moytul de am na genn gaynde gu nekk foofu ci booru technopole bi, nga ni moo doxal fa la gaynde, lan mooy gaynde, gaynde mën na am fii, ah doxañ dem waay. Xam nga weddi dëgg mooy loolu. La la waroon def nag moo doon ni ah ko danaa tëdd ba suba ba ma déggaat yeneen i xabaar, waaye boo ko weddee ba ne yaa ngay dem, ah loo ci góobi di nga ko gar. Ña lànkoon ni dañuy napp bu mu neex leen, dañoo weddi lu sax, dañoo weddi dëgg. Nekkete yonent bi Yàlla bi li mu leen wax dëgg la. Ah ñu xëy nekk ca di napp rek, dëkk bay toj, gaaña dema dem ba ñoom itam ñi nga xamante ne bàyyi woon nañu, ah ñun daal léegi nañu génn kon toxu, génn fii dem nag ci beneen dëkk, ndax daal comme ñun gëm nañu yonent Yàlla Daawuda te tere nañu lim nu tere, ah te teewul dëkk baa ngi jalgati, nanu ko moytu te dem. Daal di sàkki nag dem seen yoon, dem feneen. Waaye nu Yàlla def ak ñoom mbokk yi mooy xëy rek masxu leen, masxu leen, te mooy ñoom ñëpp mu xëy soppi leen ay golo. Waaw, soppi leen ay gole, golo yoo xamante ni espèce yi buubu yi, ay golo yu ñuul kuk kuk kuk, bët yu dugg ba ca biir. Ñii mu def leen ay gong, la ilaha illallah, ay gong yoo xamante ni sa waaye teeñ yeeg dëñ yi ngi ci seen poqtaan yi, nekk seen nopp yi, ndeysaan ñuy muuli muuli taat wane nongo ca kaw, ndeysaan ba yëkkati ko, ndeysaan, laa ilaha illallah. Ñii nekk ay buubu, ñii nekk ay golo, ñii nekk golo simple. Gono yi ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo àndoon ak mag ña lànk, ñoom ñooy golo yi, ñooy golo yu simple yi, ñoom ñooy ñolong ñolong yi di yéeg ci kaw cari garab yi, di daanu, di xaw di but.
Ak ñi doon jënd ak ña fa nekkoon ñëpp, Yàlla xëy soppi leen golo. Laa ilaaha illallaah. Waa dëkk ba ña nga xamante ne ñoom génnoon nanu dem nag toxu ji, ndax dañu daal Yàlla daa war a daa jara moytu. Yàlla su teree nanu bàyyi li mu tere, moo gën ñu naan c'est-à-dire rek parce que je pense que yooyu amul njëriñ ci waxu Yàlla. Kon nag ñun ñoo ngi toxu dem. Ah, ñoom it ñu dégg ni dëkk ba day ñépp Yàlla def na leen ni golo. Ndeysaan, ñu ñëw nag jóge fa, ndeysaan, ñëw ci dëkk bi. Bi ñëwee, ndeysaan, di nga gis koo xamante ne sax yéen a bokkoon baay, ah, te sa baay lànkoon ni day napp, ñu boole leen, ndeysaan, ñu dooni golo. Kenn ku ne lem sab genn nag daal di ciy toog, ndeysaan, jonkon xam ne noonu golo di toogee. Di tit tit tit. Léeg-léeg nga ñëw, ndeysaan, di nit xam ne kii yaa moom yéen a bokkoon baay, nga ne ko: "Mais grand, mais grand, non, c'est tit tit tit, mais quand même." Ndeysaan, mu daal di laax geen bi nag, di la wan ne réccu na. Waaw, daal di gestu seen, ndeysaan, sa yaay: "Non, non, mais maman, non, c'est non, maman, mais lii nag." Ndeysaan, mu daal génne lam yoon talal doq gi, ndeysaan, di la wan ne réccu na. Su démb doon tey bi lay du ci dugg. Tey de golo la, Yàlla téye na aw làmmiñam, mënatu la wax, mënatu la def dara. Tey réccu na tey. Ah, ma bu démb doon tey, lu jën yi bari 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 du ko laal. Waaye ñu doon lekk ci jën yi, ñu doon jaay, ndeysaan, di leen gis benn paa boo xamante ne, ndeysaan, amoon na ñeenti jabar, jabar yëpp, ndeysaan, di golo toog ci wetam. Waaw, muy génne seen làmmiñ ak ni bàcc na ñoom ñëpp nag, ndeysaan. Dëkk bi ñëpp ñee fa nekkoon ñëpp te doon bundaandaat, ñëpp dooni golo nag. Waaw, mais ana xaalis ba? Ana xaalis ba? Ana alal jalam leen doon jëriñ? Ana jën yu mag yañ doon jaay di ko jaay lu cher? Ñii tabax seeni kër, ñii jëndi oto, ñii jëndi mbaal, ñii di defar commande ay gaal. Ana mu tey? Ñooñu tey jëriñoo wuñu ko, tey ñëpp ay golo lañu. La ilaha illallah. Waaye gis nga ñi nga xam ne ñoom napp wuñu woon, li taxoon Yàlla, ñi xam napp wuñu woon, li tax Yàlla alal yéen, kaanu laa yatanaahawna anil munkar, dañ daaw ñu woon tere. Am ñoo xamante ne nappuñu, waaye nag dañoo terewulu napp. Foofu dem ba tey di nga fa am dégg, di nga amul dégg ni fekkee lu bon te waxoo ca musiba la. Kon ustaas yi nekk ci rajo yi di wax ak nekk ci télévision yi di wax, dina ndànk ndànk ndànk, bu leen leen jéppi, bu leen leen bañ, ndax am réewum lëmm mën ñoo àndandoo nekk ci seen bakkan wala nekk seen bopp. Faw mu am ñuy wax, ndax Yàlla mën a ruse sax ñay tere ñay def. Ndax kat soo fekkee lu bon te waxoo ca, am nga añ. Ndax baax képp ci sa bopp, bàyyiñ ci des, taxul ñuy wax. Moo tax mu ni kaanu laa yatanahawna anil munkar faalu la biisa maa kaanu yafaluun. Dañu daan bàyyi nit ñuy nekk ci la leen neex, ñi nekk ci seen jàkka ya, ñi nekk ci seen daara ya, ne ñi nekk ci seen kër ya di jaamu Yàlla, bàyyi ñuy napp, seen yoon du ci nekk, ñu leen di romb ndeyjoor ak càmmoñ, nga jàpp ne da ngaa maandu, fekk ne déedéet, dug maandu. Tereel, waxal ba ñëpp dégg la, comme ni ko Alaaji Abdou Aziz daan defe radiyallahu taala anhu. Da daan wax bay jooy, di woote ay daje ci zawiya bi, di ko woote Tiwaawan, di ko woote partout fu mu xam ne ak kilifa nga fa, mu dem seeti la, ànd jooy. Ba ma maa ngi fàttaliku rek fecc ma muñ tuddee lambada. Lambada, xam naa bi yoon bi doon ci ji jamonoom bombaas lay tudd. Fecc moomu Alaaji Abdou Aziz da cee jooy ngir ñaawteef googu. Mastama bu ñëwaatoon tey fekk fi façon bombaas ak yooyu, kon xam naa ne moom maa de daal ndokk moom ko fekkewul. Moo tax nee na ña lànkoon bañ a tere nag, Yàlla alagaale na leen ba alagaale leen ña waroon a tere te terewuñu leen. Mu ngoog. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, nee na fa zalika adaafu l iman.
Nee na képp ko gisati ci yéen lu yàqum pénc, lépp lu yàq ngor, lépp lu yàq ab société, wala lu yàq économie, wala koom-koom, wala loo xamante ni dafay yàq ak nekkin, nee na fal yughayyirhu, na ko dindi, xeexal ba mu deñ. Waaw, nu mu koy xeexee? Nee na bi yadihi. Bi yadihi nag dafa am ñu ko moom. Dindi ko ci sa loxo, loolu gouvernement moo ko moom. Génne ay décret, yóbbu assemblée ñu voté, jëlee fi nangam. Col gu bon gi, pecc mi cëpp-cëpp ji, fanaane dox, ŋàbb sab saak, liggéeyoo fenn, xëyoo fenn, taxaw ci mbedd yi di xool sa moroomu góor moo mën a àndal, mu jëfandikoo la, jox la xaalis. Nañu signé boobu décret mu deñ. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ku gis lu bon na nga ko dindi. Kooku gouvernement moo ci am boobu pouvoir, moo ci am jooju doole. Ginnaaw ba député yi ñoo ci am jooju doole, war nañ ko def projet de loi. Na nekk peuple bu sain, nekk peuple bu civilisé, nekk peuple boo digne, nekk peuple boo xamante ni bu guddi jotee ñëpp delluwaat ci kër yi toog, bu bëccëgee ñëpp gën dem liggéey, kenn ku ne gëm sa salaire, gëm sa ñaq, te bàyyi caaxaan yeeg yi nga xamante ni dañu koy imposer ñu koy def. Loolu nag gouvernement moo ko mën a xeex, député yi ñoo ko mën a xeex, chef coutumier yi ak sëriñ si, xalif généraux yi, ñu yore baat ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar topp seen ginnaaw, ñoo mën a xeex loolu nag ba loolu dañ fi. Nee na su loolu la amul nag, nee na fa in lam yastati fa bi lisaanihi, su mënta nekk nag, nee nañ ko génn suñu làmmiñ, mooy dénoncer. Kooku nag journaliste yi ci jiitu dénoncer, dénonciation. Waaw, ñaawteef yi ak gasuul yi, yooyu yëpp journaliste di ci liggéey liggéey bu rëy, mooy feeñal lu ñaaw loolu ba ñu xam ni nangam jooju warul continuer. Dénoncer koo xamante ni ak loo doon doon kilifa ak loo màgg màgg màgg, la ngay def bu fekkente ni defuwul, nañu la ko taxaw wax la ko ba nga dégg ko. Neen nag fa in lam yastati ba tey dem fa bi qalbihi, nee na su fekkente ni nag mënoo ko wax sa làmmiñ, amoo loo waxee, nee na bañ ko ci sa xol tey wéet di ñaan sa borom, bañ ko ci sa xol tey muslu, yal na ci Yàlla musal. Kilifa yor kurus te mën a ñaan, nanuy ñaan musiba yooyu, drame yooyu, jëye yooyu, yal na ko Yàlla falang mu jëm ca àll ba. Waaw, ndax fii lii wàcc ci diina ji wàcc na ci, li ciy gëm gëm nañu ko ba pare, ñu ngi koy pratiquer. Yàlla àtteloowul kenn jaam yi ba nga xeeb ngëmu kenn, wala ngay xeeb diine kenn, wala nga war a rey kenn ci diineem joo xeeb, wala pas-pasam boo xeeb, wala kilifaam gu mu àndal. Kooku Yàlla sant ko kenn. Nan bàyyi jaam ñeeg Yàlla. Yàlla moo yor àtte, Yàlla yor kàddu gu mujj, Yàllaa war a rey, Yàllaa war a reylu. Kon yoonu kenn nekku ci. Kon yooyu di terroriste, Yàlla na jëm fële ca àll ba, Yàlla ko Yàlla sopp mu jëm ca àll ba, Yàlla na Yàlla soril ko sunum réew, soril ko sunu askan ak réew yi ko wër yépp, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na su lii lépp amee nag, zalika adaaful iman, moom loolu mooy fulandi sa ngëm, moo lay wan yow mi gëm nga Yàlla pur. Gis lu ñaaw nga dindi ko ci sa loxo ca ña ko war a def, mënoo def, ña mën a def di wax di dénoncer, mënoo loolu, ña mënul dénoncer mënuñoo wax, bañ ko ci seen xol te yor seen course di ñaan ak di jàngal Quran. Nee na zalika adaful iman. Kon ci terrorisme yi, loolu xadis bu wér bii moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono day gën di ko dëggal. Lislaam la Yàlla indi muy gën di dëggal jamono. Wallahi ndeysaan. Moo tax gis nga ni cell patt ci loo xamante Yàlla ba mu dalee yónni ba léegi musul yónni missionnaire boo xamante ne ci silence, missionnaire silence, déedéet, patt rek, déedéet. Lu Yàlla wax: lu'ina allazina kafaru min bani Israil ala lisaani Daawud wa Isa bni Maryam kaanu laa yatanahawna anil munkar faaluhu la bisa ma kaanu yafaluun. Yàlla rëbb na ña nga xamante ne ay yéefar lañ ci waa banu Israil, rëbb na leen ci lamiñ yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, rëbb na leen ci lamiñu yonent Yàlla Isa ibnu Maryam alayhi salaam. Ndax lu waral Yàlla rëbb leen ak lu tax Yàlla gotti leen? Ndax kaanu laa yatanahawna anil munkar, daaw ñu tere lu bon. Da nga daan gis ku taxaw ci mbedd mi di jëfandikoo ak jigéen digg bëccëgu ndara kam, nga romb leen ni sama yoon nekku ci. Wala nga toog ci kër dégg ay yuux ci biir kër gi, mu wóor la ni ku am doole moo fay néewal ku amul doole, nga ni sama yoon nekku ci, boole wuñ ma ci. Noonu tax Yàlla jéppi leen.
Loolu nag dafa mel ne dafay commencé xeeñ léeg-léeg ci sunum réew, ndax léeg-léeg nga gis jenn waay ju taxaw ngàbbu paaka wala mu ngàbbu jaasi wala muy agressé nit dëgg bëccëg, nit ñëpp di ko xool, kenn du ñeme yëngatu. Wala ngeen dugg ci oto fees dell, ñu gis ni jenn waay juy dugal loxoom ci poosu nit, nga ne cel, ndax booy wax ñu lay jam paaka. Kooku nag ragal ak tappet gi nga xamante ne am na ak ñàkk gëm yàlla, waaye ñaara man kenn te ñett du bëre. Kenn ku yor paaka yi kenn la ci mën a jam wala ñaar la ci mën a jam, waaye moom bu ñu ko jàppee dootu ko def te keneen dootu ko xalaat a def. Te war na koo jar nag, war na koo jar ñu jam la paaka benn yoon te nga téye loxoom ñu jàppale la, ñu yeew ko ba mu ne ngodd teg ko ci yoon. Mooy waral ñu gënal ñu jàpp ay nit bàyyi leen ci dëkk bi ñu ngàbbi jaasi wala ñu ngàbbi paaka. Am na ci benn gox fii ci pont émergent te mu dëkkoon pont Sénégal 92 ci boor stade bi, bëccëgu ndara kàmm lañ fa doon ubbi ay oto, yenn waaye ay gaay yu ŋàbb seeni paaka ak seeni jaasi, bu ñu dikkee fekk sa veeru oto tëjoo ko rek mu teg la paaka, ñu lay indi portable. Waaw, ngay nag lañ mu daggalaw saaga, ngay mu yëlëb say poos, jël sa portable def ci poosam, waaxu ci oto ba ca des. Oto yaa ngi taxaw, ñëpp ngi fi, góor ñëpp ne lew, ñëpp kenn yëngatuwul, ndax defe nañ ko ci yëngatu dee. Waaye dee googu war naa mën a jar pour nit ñi sauver, parce que ñun suñu réew mi laata am indépendance am na ci ñoo xamante ne dañ joxe seen bakkan, te ba léegi soldaar yaa ngi ci soldaar yaa ngi ci frontières yi joxe seen bakkan. Fi ne nii mar détail lu mën a am balaa jàmm di am fekk am ñu joxe seen bakkan. Moo tax population yi il faut itam ñu former leen ci loolu. Waaye romb sa morom ñu di ko def naka su loolu noonu nga toog di ko xool wala nga romb ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne yaa laa yakmalu imaanul mar'i hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci la ngëm yàllam dul mat loolu dafa bëggal boppam lu mu bëggal moroomam, wala li nga bëggal sa moroom nga bëggal ko sa bopp. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Saxaaba yi noonu lañ nekkee woon. Xare Tabuk am na ñoo ñetti ñu jamandoo ñu tëdd, mais ñoom bi ñu leen jamandoo ñu tëdd, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne guttu ndox bi jox leen ko kii mu naan, ki ñuy jëkk egg ci moom dañuy jox leen kële moo gën a sonn, ñu daw songo kële, kële ni jox wàññi ko leen ngeen jox ko ki ngeen ki ci digg bi. Bi ñu laata ñëwaat ci ki digg bi, ki jëkk ki faatu na, bi ñu waat delluwaat ci ku mujj ko kooka faatu na, ñoom ñett ñëpp faatu, kenn mujjul naan ndox ma. Bu fekkoon ne ñun àdduna boole wunu, ndax bu fekkee àdduna képp moo nu boole nag, nga xamante ni ku dee ñàkk nga, yàlla dootul fay, yàlla mënatul fay, àjjana amul, safara amul, kenn ku na nga yaakaar ni dee moom mooy sa terminus, ku dee ñàkk nga. Fekk na am na nooy dee dëkki àjjana, ndax fii ak kër la. Buñ la formé ci xamal la ne fii du kër, àdduna du kër, ñun ñëpp ay dañ fiy jaar jàll. Kon ku dee ci lu neex yàlla, yàlla teral la àdduna ak àllaaxira. Kon bu ñu gisee nit kuy néewal doole nit, war nañ mën a volontaire ñun ñëpp dee ci honneur boobu. Kon lu'ina allazina kafaru min bani israil ala lisaani daawud alayhi salaam wa isa ibn maryam kaanu laa yatanahawna anil munkar faaluhu la bisa maa kaanu yafaluun. Wa isa bokk bañu egg ci maryam bi. Mu mel ni kon mbir yaa ngi noonu, yont yàlla daawuda alayhi salaam digganteem ak ñooñu. Am na beneen nattu nag boo xamante ni dalaat na yont yàlla daawuda alayhi salaam ci wàllu àtte. Ñoom amaat nañu ñaari nit ñu xeex maamam. Ñaari nit ñooñu benn xew-xew la dafa am, kii sàmm la, kii baykat la. Baykat bi, sàmmkat bi sàmm ci biir toolam. Mu ngoog bi baykat bi béyee toolam ba mu rafet, sàmm bi ñëw sàmm ay juram ci biir tool bi, ruur ko daal, comme ni muy amee rek ci sunu jamono ji. Ndax boo dégloo tribunaux yi, soo demee Thiès wala nga dem Kaolack wala nga dem Louga, ci fi mbéy mi gën di ëppee wala fi sàmm yi gën di ëppee, su tribunal bi ubbee li ci ëpp ay corante jaasi, ay dóorante, ay lakkante, ay kër, ay reyante, ay bakkan ñu tëdd, yooyu rek ngay gis te dara waralu ko lu dul jur gi ak tool yi. Te moo na day Bu waxtaan amoon, yow miy sàmm, daañu la xamal ni aw nag jarul bakkan. Aw nag jarul bakkan, ndax ba nga juddoo ci lañ la reyal aw nag, reyal la am xar, tudd la, tudd saw tur. Kon jëmmi nag wi waru mën a tax nga bocc jaasi jëmale ko ci nit, représentant wu Yàlla ci kaw suuf, xalifatullahi fil ardi, nga yëkkati jaasi jàkkaarloo mu cor ko ko. Yow mi yor tool di ci sàmm, ak lu tool bi mën a mel, jaaduwul benn yoon nga jël ab rato di ko dóor nit, wala ngeen àndandoo yéen ñëpp jël ay peel, wala nga jël ay pikk, jaamaarloo ngeen di ay nit ngeen di xeexante. Mos naa fekk fii ci tribunalu Thiès, yàggul dara, jënn jëmu joxante ni bu demee ba ñu woo ko mu génn ci baron bi war a wax, benn loxo bi ñëwul moom kese, ñu ni diw mi ak diw mi ñoo ko cor. Laa ilaha illallah. Ak lu tribunal bi àtte bi lu mu sévère sévère sévère, war nañu xam ne nit la aw nag jëndul, nit aw bëy jënd ko, am xar jënd ko, nit ay ngari gerte wala ay tool yi maraîchage, tool yi ñu arrosé mënul jënd nit. Loolu dañu war a fexe ba waa àll bi wala waa kaw gi ñuy waxtaan ak ñoom ci façon boobu, ñu xam ne nit moo gën xar, nit a gën bëy, nit a gën lépp. Jarul xeex, jarul ñaawoo, jarul àndandoo, ñii di ay pël, ñii di ay séeréer, ñii ngàbbi seen ratoog seen jaasi, ñu àndandoo mel na guerre sainte ci àll bi. Bu yàggee dafay mel na ñun ay bàyyi ma lañu, wala ñun matatuñuy jaam Yàlla ci kaw suuf, wala ñun li ñu war a représenter ci kaw suuf matatuñu ko, ndax bu fekkee jur gee ñu mën a boole, kon ñun duñu ay nit. Loolu du garaaw la. Aw nag du tax ma xeex, aw nag du tax ma rey nit. Di nga koy gis itam ku yeew aw nagam dib sàmm, wala nga yaxantu, nga bàyyi ba guddi ñu ñëw yeewi si ko. Soo leen toppee ñu dóor la bal, nga ne këpp, jiital sa alal, jiital sa alal yóbbu di jaay. Te buñ la dabee nga rey leen, yor sa fetal yaag sa gàngoor, takk seeni gàllaaj, jël alali jàmbur, te bu la dabee nga fetal ko wala nga rey ko. Loolu fu mu tege? Boo gisee àll bi kenn bëggatul yar jur, du nag, du xar, du béy, ba ci taax yi. Boo yaree ay jur te amuloo matuwaay ya ca war, boo moytuwulee sa bakkan mën na cee des, ndax mënuloo yeew sa jur ci sa kaw terrasse, dégg ay tànk ci kaw, nga ubbi sa buntu ñu la bay tuy nga ne këpp, wala nga yéeg ci kaw terrasse fekk la ñu cor la ba nga sedd guy ne nem. Loolu musiba la, te loolu am na fi. Man gis naa mbokkum dëkkandoo bu yàggul, ay xaram lañuy fi yéeg fekk ca kaw terrasse ba, rendi xar yépp fees leen, jël yàpp wa yóbbu, bàyyi fa der ya ak bopp ya. Kooku bu yeewoo du jommi. Loolu nag musiba gënu ko rëy, te loolu dafay dugg ci xadis bi ñu doon wax ni man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi lisaani, bi yadihi aw bi lisaanihi aw bi yadihi, bi yadihi aw bi lisaanihi aw bi qalbihi, nee na wa zalika adaful iman. Ku gis lu ñaaw na nga ko wax, na nga ko dindi. Kon war nañu wut ay sanction yu sévère yoo xam ne dañ ko teg ci tooñkat yi. Waaye di agressé ay nit, ñu jàpp la, 2 fan 3 fan ñu seen la ngay lambar lambar ci dëkk bi, te ña nga doon agressé ak ña nga doon jam mujj ñu fenn, ñoo ñàkk nañu seen alal. Di te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man maata duuna maalihi fa huwa shahid. Képp ku dee ci défendre sa alal da nga martyr. Yor sa xaalis ñu dab la ni la indi li nga yor, nga naka nag ñu dëbb la paaka, mënoo fee raw. Ñu jàppale ne ubbi nañu enquête nangam nangam, te yow boo défendre sa bopp rey nit ñun la waroo woon rey, yoon a ngi fi. Yooyu yëpp dafa jar de xoolaat. Nañu xoolaat suñuy diggante. Ñiy tooñ nañu teg ci ñoom ay atte yu dëgër, ñu xam ne tooñ baaxul. Kuy liggéey te yaxantu, ñu sàmmale la sa alal, sàmmale la nga moom, ba nga xamante ni yow mii, bu ëllëgee di nga sawar a yar jur, sa moroom itam dana sawar a yar jur. Noonu la amee nag ci diggante yonent Yàlla Daawuda mi tam mi ngi ci atte bi. Bi muy atte nag ñaari sàmm ñëw, Ñaari sàmm yi, kenn ki sàmmkat la, kenn ki béykat la. Ñëw ne kii dafa dugal ay nagam ci sama tool. Léegi nag lekk nañu ko ba tóortóor maag xob ya lépp lañu lekk. Ne bëgg nga àtte ñu mu def ma ndàmpaay. Yonent Yàlla Daawuda daal ni ko ah, kon nag yow comme yaa jël say nag dul toolu jàmbur, kon nag sàmm bi ngay jox say nag mu yor nag yi di ko sàmm, nga ñàkk, nga jël nga féete yow tool ba. Booba Daawuda juge la bu dëgër, doyen des juges, nga xamante ni lu mu àtte kenn du ci wax dara. Nit ñëpp jooy ndax loolu xaw na sévère. Booba yonent Yàlla Suleymaan nekkagul yonent, xale bu tuuti la, yoragul yenn at yi. Bi mu ñëwee fekkewul àtte bi, mu dajeeg nit ñi ñuy ñibbi, mu laaj waaw sama papa nu mu àttee àtte bi? Ñu ni ko ah, àtte bi day àtte la boo xam ne nii. Mu leen waaw nu mu ko àttee? Ñu ne am nee na de borom tool bi na jël nag yi, borom nag yi ah ñàkk, mu dem jël tool ba ndax moo ko tey. Nee na ah wax dëgg yàlla day may leen ma ma àgg ci góor gi, ñu xool ba xam ne ñu mën a lijjantee loolu. Xam naa bu ma ko sañoon dama naan xëy na kon foofu la appel bi duggee, appel ñu àtte li nga àtte kii nga defaat appel. Xëy na Souleymane moo dugal appel bi, ñëw ci góor gi ni nga àtte bi kat man de amoon naa ci xalaat, def nag def ko ci yar, def ko ci teggin, def ko ci orma. Ndax wax dëgg yàlla kilifa tam su àttee ba pare ah nga ñëw ne ko du dëgg, ànduma ci nangam nangam nangam, loolu day indi ñëg comme ni muy amee ci sunum réew. Am na yu bëree bëree bëri tey mënoon na fa bañ a àgg, am na coow yu bëri nga am ci pénc bi mënoon na fa bañ a àgg, waaye li tax muy fay àgg mooy toroxal kilifa ak poñe kilifa ak wax te wax jotul ak rëdd ay sart ki yoon ak loi ci kaw yoon ak ci kaw loi. Moo tax ku nekk boo yemoon fi nga war a yem rek ne teg, am na yu baree baree bari yàlla mën na ci wis ndox mu sedd guy. Xam naa daal lu doy kéemaan la. Mu ne ko ne papa daal xam naa bëgg naa daal ñu xoolaat àtte bi incha allah. Waaye mbokk yi, sunu temps bi dafa jeex, moo tax ma bëggoon ngeen baal ma ko ba ajjuma jee incha allah ma ñëw nag xool ni yonent yàlla Suleymaan duggisee ci àtte bi ak ni mu dimbalee papaam ba nga xamante ni àtte bi mujj na jaar ci yoon. Yàlla na yàlla defal ñu jàmm te defal ñu sutura. Maa ngi nuyu soppe yëpp, di nuyu waa Taset, di nuyu waa Got, waa Noto, waa Jobaas, tabaarakallahu suma waa dëkk yooyu ñëpp maa ngi leen di nuyu. Foofu laa dëkk, li ma xam akas néew foofu laa ko xamee. Kon maa ngi nuyu samay sëriñ Ibrahima Ly, waa Péléwu, tabaarakallahu waa Taateen Mbambara, tabaaraka Ceerno Abuja, Ceerno Ahmed Dia, ay seeni njaboot ak ñoom ñëpp daal macha allah ñu ngi leen di nuyu ndax foofu la ñu foraate li ñu foraate. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Alioune Badara Socé nekk ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.